Ngook mbokk yi, ba yeew ngeen ak jàmm. Mbir yi ñu fas yéene ko door rek laam fële ca Géejawaay, muy lu doy waar rek lu nga xamante ne si nag ci wàllum attentat à la pudeur la ñu ko mën a daal di classé, ndax waajoojee nga xamante ne si nag AS lii la ñu koy wax, di ab mécanicien de profession. Moom moomee nag toll ci 23, di 23 ans, am nag ñetti condamnation, am na ab passé judiciaire. Lu ñu koy toppee jamono ji, ñu ni nag attentat à la pudeur, violence, voie de fait et menace de mort. Yooyu yëpp nag dañu ko koy toppee. Ñu ni lu mu def nag, ñu ni ñett ci ay jabari magam daal lay téye ci biir kër gi rek, di leen def ay chantage sexuel, di leen def ay attouchement, di leen harceler, di simmeeku ba set rek, di dugg ci douche, di leen fa nag daal di xaar. Loolu yëpp nag foofee ci Géejawaay la daal di xewee ci biir kër ga. Te ñooñee seeni borom kër lu ci ëpp nee nañu ay immigré lañu, ba tax na nag sans défense la ñu nekk. Am na ca ku témoigner sax nag ne moom xoj na ko daanaka bu mu bëggoon a des ci ay loxoom, ci tiit ak ñàkkare la ñuy nag daal di dëkk. Ba tax na nag ku jigéen ki nga xamante ne si moo ko yar, muy maam ci xale bi di goro ci ñooñee nga xamante ne si ñoo porté plainte, moo leen incité, encouragé leen, nee nag nañu daal di porté plainte ngir jàmm dellu si ci kër gi, ndax bis bu fi sàkkoo kenn wala mu def fi musiba kenn, amaana du ñu xam nu ñuy régler li nga xamante ne si mooy problème bi. Kon rek nañu ko daal di teel a régler. Ba tax na nag ci saa si la ñu ko daal di porté plainte, ñu condamné ko. Moom moomee nag mu nga yuuxu wallooy. Moom moomee di AS lii nee na nag complot familial lay daal di yuuxu, ndaxte daal ki nga xamante ne si mooy maamam, la mu wax nag mooy que ni nag moom moo ko yar, dëgg la, jàng na alxuraan, def na ko lépp lu nit ku baax di am, waaye moom ci jëmam moo bëgg a bon, ndax mu ngi ci yàmbaa ji, mu ngi ci drogue ji, mu ngi ci leneen ak leneen. Loolu yëpp wax nañ ko ci nag. Procureur ba nee na ko le nga gën nga dem liggéey ji. Loolu yëpp di ay question yu nga xam ne am na ca, waaye avancé enquête bi, mbokk internet yi, ci wàllum attentat à la pudeur, ci wàllum harcèlement sexuel, loolee lu avant rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Mbir mi nag ma fàttali leen rek mu nga xewee foofee nag ci Géejawaay. Bu ñu jógee ci Géejawaay tuuti, mbokk internet, daal di ñëw ba Cambérène, daal di fay taxaw ngeen dut baaraam, expliqué leen foofee la fa am. Bu per moo daal di sàkku doom ci jabaram, maanaam nag belle fiwam la daal di sàkku. Ginnaaw nag ba mu ko defee la mu koy def ba pare nag, ba ko kii jëlee ci ëmb, mu ni moom dafa daal di amee impuissance sexuelle. Ñu ni déet na, waaye mu ni gëj naa sekk ak jabaram, jabar jawi dig tuuma ba mu set ni du dëgg. Ba ñu sekkee yàggul dara. Mbokk internet yi nag, lu wundu loolee, nee nañ nag MF 50 ans la am, ab commerçant la, mu nga dëkk ca Cambérène. Moom moomee nag jëkkër la ci yaayu xale bi nga xamante ne si moom la daal di sàkku. Ba tax na nag ki nga xamante ne si ni nag mooy ki nga xamante ne si nag mooy plaignante bi, maanaam nag ki nga xamante ni moom lañ daal di sàkku, mbokk internet yi, moom moomee nag nee na moom ak yaayam ak ki nga xamante ne si ni nag mooy beau-père boobu, ñoom ñooñu ñu daal di dëkk ci benn nekk la ñuy daal di fanaan. Te it xaw nañ fa yàgg tuuti, ndax it ba mu amee BFEM la ñëw daal ni dafay continuer li nga xamante ne si mooy jàngam foofee. Jeune fille bi nag nee na moom moomee nag, mbokk internet, ñaari yoon kii di beau-père bi daal dina koy sàkku, di jëkkëru yaayam, yegg ci kawam, moo ko daal di dévierger, moo ko xamal góor ba pare nag sàkku ko ba mu jëlee ca daal di ëmb. Mu wax ko ko daal di koy enregistré. Ba mu ko koy wax sax nag, kookee ni ko ëmboo, boo ëmboon dinaa ko yëg, retard de règle c'est normal ak yu ni mel. Ba tax na, mbokk internet, ginnaaw daal ba mbir yi tàbbee ci loxo la yoon na, moom moomee nag mu weddi ba mu set ne nag moom dafa amee impuissance sexuelle, ba mu nga sekk ak jabaram sax ëpp na at. Te it jabar ji rek moo ko yëg, waaye keneen yëgu ko. Jabar ji nag ne loolee du dëgg, ñun ba ñu am nañ relation sexuelle bu normal, ba ñu ko mujjee sekk sax amul 2 semaine. Mu mel ni nag xale ba daal mujj na am dëgg ca kawam, waaye nag àtte ba daanoogul. Lu am ca loolee, mbokk internet yi, dinañu ci ñëwaat ba mu gën a leer. Enquête bi mu ngay dem de, mu ngay établir responsabilité yi ci wàllum affaire boobee, te lu nekk rek daañu ko situer, xam exactement fu wànnent di mujjee ki gëtëm ci coow loolee nga xamante ne si moo dox ci diggante beau-père, belle-fille ak belle-mère. Lu am la rek dañ ci ñëw ba mu gën a leer. Ca Ziguinchor, mbokk internet yi, ab benn Malien la ñu fekk ñu daal di koy rey ci ab tàngana, dañu ko daal di rendi. Loolee nag, mbokk internet yi, mu ngi amoon foofee nga xamante ne si nag mooy ca boori Ziguinchor. Mbokk internet yi nag, ci ab tàngana bu nga xamante ne si am na foofee, ki nga xamante ne si mooy GMS, moom moomee moo nekkoon ca tàngana ba. Moom moomee nag nee na dafa demoon këram pour des besoins personnels. Ca noonee nag mu wàcc fa ñaari emprunté yi sur place ngir julli ji. Ca noonee it waa ji ñëw rey keneen ki, maanaam nag jeune homme tué et un autre plus âgé. Nee nañ nag ñoom la ñu fa daal di fekk par téléphone.
Nag la yëgee nee na li xew, mu daal di daw, daal di ñëw ci li nga xamante ne si mooy lieu de crime bi, mbokk internet yi. Ginnaaw loolee nag, ba mu ñëwee foofee nag, mu daal di découvrir corps sans vie de son compagnon de travail ca état bu doy waar, ndax it dañu ko daal di rendi anam bu ñaaw a ñaaw. Nee na nag ci la ñu daal di woo police, daal di woo sapeur. Enquête ubbi nañu ko ci jamono ji ñu pour mën a déterminer la nga xamante ne si moo xew exactement, qu'est-ce qui s'est passé réellement, la nga xamante ne si nag moo daal di faat waa ji, identifier auteur bi nga xamante ne si moo def lu ni mel. La voisin yi ñëpp a waaru, ñëpp a choqué, ndax it ci li nga xamante ne si mooy tànganaa bi fa la ñu doon jëndee, ñu ñëw jékki-jékki rek dégg ñu ne rendi nañ nit ki te keneen ki fekk ñu ko fa. Amaana moom la, amaana du moom, amaana kan la ki def ji woon ay besoins personnels wala keneen, xamaguñu, ndax it enquête tollagul ndox ci baat. Waaye nag l'enquête, mbokk internet yi, bu demee ba tollu rek ci baat, daañu xam exactement jéey joojee ana kan moo ko daal di def. Li wóor te wóor mooy ki ñu fàtt ab Malien la, dafa ñëwoon fii rek ci réew mi ngir nag ubbi ñu ubbi ab tàngana di def li nga xamante ne si mooy liggéey. Lu amaat ca coow loolee rek daañu ci ñëwaat ba mu gën a leer. Mbiri ma fàtt bakkan la. Waaye daal, mbokk internet yi nag, ñu daal di wax tamit ca la nga xamante ne si moo am fële nga xamante ne si rek mooy ca boori Ndakaaru. Nag ab automobiliste moo daal di def ak vigilance tuutee tee mu daal di faat aw taalibe, ndax taalibe bi daal dafa duggoon ndekk ca suufu oto ba doon nalaw, te moom moom yéegu ko. Amaana nag mu jékki rek daal di taal otoom bëgg départ, waaye xaw a vigilant tuuti ak def ndànk ga mu doon def ndànk moo daal di wundu faatul ki nga xamante ne si mooy taalibe bi daal di tëdd foofu. Ba tax na nag askan wa ñëppay jug, autorité yi ñëppay jug naan nañu ànd ak vigilance, ndax taalibe yi wala boog enfant de la rue yi ñu ci ëpp ñu ngi ci suufu pont yi, ñu ci ëpp ñu ngi ci suufu oto yi di nalaw. Kon nga la waay ko cay taal saw oto, vérifier la suuf gi, ruq yeeg rukkaat yi, ndax xale yi amaana dañuy sonn te nalaw yi rek day xóot te kenn mënu leen a tere ñu dugg foofu it di nalaw. Kon nañu ko bàyyi xel bu baax a baax. Mbirim li nga xamante ne si nag mooy stupéfiant, muy nag wàllum drogue bi nga xam ne nii nag tas na tasar ci réew mi, mbokk internet, ñu wax ci double démantèlement moo daldi am. Commissariat urbain bu Saly moo def lu ni mel. Commissariat bu Saly Portudal, mbokk internet, ñoo defandoo d'un pierre deux coups. Ñoom ñooñee nag lu ñu def, ñu ni daal ci wàllum drogue la ñu daal di démantelé, tas fa tasar ay réseau yu nga xamante ne si nii nag ci loolee la ñuy yëngu. Ab téléphone bu ñu sàcc, mbokk internet, ñu localiser ko ci renseignement opérationnel ci ab domicile am ca croisement Saly. Mbokk internet yi, ca noonee nag ñu daal di demoon di jëli téléphone ba, ca la ñu leen fekk en flagrant délit ñuy consommer li nga xamante ne si nii nag mooy drogue. Ñu daal di fouiller li nga xamante ne si mooy néeg ba, fekk fa 61 kepa de kush, drogue bu nga xamante ne si nag bu musiba mbaba kumba la, drogue bu doy waar, drogue bu am danger bu baax a baax. Ba tax na nag ginnaaw ba ñu ko fekkee foofu, mbékk internet yi nag ca la ñu commencé di def li nga xamante ne si ni nag mooy bàyyi xelit bu baax a baax. Ku joon jóge Kayaar it, mbokk internet yi, ca boru Kayaar la doon jóge. Ba muy jóge foofee moom tamit nag, ca base d'information précise ñu daal di amal fouille nocturne, ci la ñu ko jàpp moom moomee muy transporter quantité bu am solo ci wàllum drogue it, doon ko yóbbu ngir jaay ji ko. Ñu interpellé ko ca boori croisement Saly au moment il s'apprêtait à embarquer dans une voiture. Maanaam nag ca jamono yooyu mu doon jéem a yéeg ci aw loto ngir dem, ca la ñu ko tegee loxo ak drogue bu bari bu nga xamante ni si fekk nañu ko ci moom ca biir saagam, ay bloc de chanvre indien ak li nga xamante ne si ni nag mooy beneen xeeti drogue bi rek. Ba tax na nag muy en cause bi moom dafa bëggoon a weddi li nga xamante ne si mooy mbir yi, mais élément matériel yi nga xamante ne si nag am nañu ko, loolu yi kenn mënu su ko woon a rek daal di weddi, moo daal di wundu mbokk internet yi, ñu daal di leen di teg loxo. Jamono ji nag ñooñee ñu nga samp ba dëgër, takku ci ba dëgër, di wër, di wëyandi, di xeex la nga xamante ne si mooy trafic de drogue, trafic de chanvre indien bi nga xamante ne si nag, mbokk internet yi, mu ngi ci réew mi. Lu ca amaat rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Ñu dugg ci langu politique gi tuuti, mbokk internet yi. Kii nga xamante ne si ni nag mooy président Macky Sall, di ancien président de la République, mu nga am plus de soutien et de prière ginnaaw ba mu déposé candidature am fële nga xamante ne si nag mooy ca l'ONU. Tahirou Sarr mu nga koy ñaanal nan na am victoire, te it mu ngi naan na ko kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di dimbali, daal di koy soutenir, ndax xeet ñu xool li nga xamante ne si mooy intérêt réew mi. Aly Ngouille Ndiaye moom it mu ngi wax, nee na nag nañu def li nga xamante ni si rek mooy soutenir ko, ndax daal c'est un profil qualifié pour assumer une si haute responsabilité. Maanaam daal Macky Sall am na li nga xamante ne si mooy personnalité ba, am na li nga xamante ne si mooy xam-xam gi ngir mën a gérer bi lekk poste. Kon nag nañu ko daal di soutenir. Loolu la Aly Ngouille Ndiaye daal di wax. Thierno Alassane Sall it mu ngi wax lu ni mel, naan nag Diomaye Faye na jël li nga xamante ne si mooy intérêt réew mi, mu daal di koy placé ca kanam, au lieu nag muy topp yi nga xamante ne si nag mooy considération partisane yi. Dakar nag moom nee Invité wuñu ko, waaye daal reconnaître na ni que nag li nga xamante ne si nag mooy lettre Macky Sall, te it reconnaître nañu li nga xamante ne si mooy candidature bi nga xamante ne si ni nag mérito na ko. Kon na ko gars yi soutenir. Loolee la gars yi daal dee wax, waaye itam na ñu nga xamante ne si ñu ngay xalab ci suuf naan est-ce que wax na ko soutenir, est-ce que waree su ko daal di soutenir? Coow la daal nee na kur, waaye lu ci am rek daañu ci ñëw bu mu gën a leer. Président Ousmane Sonko, mbokkente nit yi, ca yor yor mu nga naan 19 agents dañu koy daal di supprimer, 55 milliards la ñu fas yéene daal di économiser. Mu mel ni nag gars yi dinañu merati ba dagg, ndax it nee nañu premier ministre Ousmane Sonko frappe fort ca conseil des ministres bi nga xamante ne si amal nañ ko niki 4 mars rek. Mbokk internet, moom moom ne suppression immédiate de 19 agences la ñuy fas yéene def, agence parapublique jugée inefficace, maanaam nag ay agence yu nga xamante ne si ñu nga fa teg ay nit di leen fay te yëg nag état gisu ci boppam, dañu ko fas yéene rek daal di supprimer ngir mën a économiser 55 milliards ci suñu ay koppar, ngir nag mën a jël koppar googee dugal ko fu nga xamante ne si rek fu am mucc la ak yu ni mel. Loolee daal la ñu wax. Fi mu ne nii nag am na ñu nit ña nga xamante ne si ni nag ñooy ñey liggéey foofee daañu mer ba futt wala itit daañu mer ba dagg. Waaye daal lu amaat rek nañu jàpp ne que ni nag Ousmane Sonko loolee la daal di décider ba nag leneen ñëw ñu daal di cay wax. Combat Balla Gaye 2 Franc, wàllum tàggat yaram, mbokkente na ci Balla Gaye ngay joxoñu baaraam te naan nag dina corriger kii nga xamante ne si mooy Franc, dina arrêté ki nga xamante ne si mooy Franc lii. Franc nag di njaago boobee nga xamante ne si moo nekk ca Parcelle, te it amagul benn yoon li nga xamante ne si mooy aw défaite. Daanaka mu ngi ci 17 combats, 17 victoire. Mbokkente na ci Balla Gaye 2 nee na nag daa ko sóobu, te it bu ko sóoboo daa ci am ndam. Lu ci amaat rek daañu ci ñëw ci wàllum tàggat yaram la. Mbokkente na ci li moo fi rusandi woon ci ay xibaar, ñu di leen ñaanal kenn daluk jàmm. Ay ca mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. J'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax. Namoon nañu leen, mbokkente not yi. Ci ñi nga xamante ne si ñooy ci ñoo ne ci oto yi, yor seen ay oto di taal ak yu ni mel, man ñooñee laay waxal, ñiy gaare seen oto yi ñëw taal, parce que taalibe yi bari nañ ci mbedd mi, ndongo yi ndeysaan amuñu fu ñu fanaan, wala des fois lii wund ñuy fanaan ci mbedd yi mataluñu seen sas, maanaam la leen sëriñ ba ne leen indi leen ko, mataluñu ko, duñu ñemee ñibbi, moo tax ñuy toog ci mbedd mi. Des fois dañoo guddee ci mbedd mi, ñemeetuñu yoon bi, amaana ñu ni nañ fanaan. Xeet googu yëpp a ngi ci, wala des fois sax ñu rëcc. Léegi nag mbokkente noti, bu fekkente ni loolu am na tey jii, ñu ñëw dugg ci suufu camion wala ñu ñëw dugg ci suufu oto, wala mbokkente noti ñu dugg ci suufu bâche wala dara. Kon tey jii dëgg la ay xale lañ, dëgg la waruñu koo def, mais amaana éveil bi amuñu ko, amaana conseil bi amuñu ko, amaana wax bi déggewuñu ko, duñu ko comprendre noonu, parce que da ngay dem ba mbedd mi dalay defar, mbedd mi dalay def beneen nit. Ku ne xam nga ne que kii dëkk ci mbedd mi, mbokk internet yi, ak ki dëkk ci kër mënuñoo bokk éducation. Mbedd mi bu la yaree, dalay yar ngir ngay réagir ci yenn danger yi, ngir nga am instinct de survie. Léegi tey jii nii sëriñ ñi, waxuma ñëpp, mais am na ñu ci bari amuñu temps wu di yar ñi nga xamante ne si ñooy xale yi. Temps boobu amuñu ko. Nekk naan xaar ñu kii xale yi, ñu former leen wala ñu def ci seen xel mi leneen wala leneen, duñu ko am parce que xale yi dañuy bari. Léegi nag mbokk internet yi, yéen ñiy dawal oto yi ak ñi nga xamante ne si ñooy doomu aadama yi, ñëpp rek ñoo mën a jàpp ci combat boobu. Ku xëy ngay bale sa buntu kër, nga seen aw taalibe, nga ni xaaral ma bàyyi ko mu tëdd ba jug ma door a yeggale. Nga xëy nga fekk sa oto ci buntu bi, nga ne xaaral ma xool ndax ci suuf dara dugg fa. Xale yi mën nañoo sob dugg fa, mala sax mën na faa nekk. Nga ne xaaral ma xool, nga vérifier. Déjà oto boo ko taalee, bruit bi foor na, di nga taxaw quelque temps nga door a dem. Léegi nag ñoom seeni nelaw mën na xóot xóot goo xam ne ndax coono gi ñuy daj ci dox ak ci mar, ñu tëdd nelaw nelaw yu xóot, duñu ko dégg. Kon tey ji vérification bi moo ëpp solo. Xale yi tamit, sëriñ si bu ñu leen mënee conseiller te naan leen di leen ñibbisi te bàyyi suufu pont yi ngeen di nekk, te bàyyi suufu li nga xamante ne si mooy oto yi ni ngeen nekk, moo gën. Parce que accident Mën na leen ci fekk. Mais mbokki internet yi, danger yi ne ci àll bi kenn mënu la wax nan la. Nit ñaa ngi fi, pervers narcissique yi ñu ngi fi, ay pédophile ñu ngi fi, ñoo xamante ne si lii rek moo leen intéressé, di raasaatu ay xale, di def ay jëf ju ñaaw ay xale. Mbokki internet yi, ñaata taalibe lañu fi sàkku, ñaata taalibe lañu fi yegg seen kaw, ñaata taalibe lañu yàq seen àddina, transmettre leen volontairement sida bi. Mais taalibe yooyu, mbokki internet yi, ñu transmettre sida bi, mooy bi coow li amee. Taalibe yooyu nga xamante ne si sekk nañu ñoom, di leen yóbbu ci ay maison, di def partout, ngeen bal ma ci kàddu gi, di def loolu, di fa yóbbu ay xale, di leen sëyee ginnaaw. Mais mbokki internet yi, fekk ñu leen ci ay daara di leen jël de, déedéet. Daara ji lu mu bon bon, doo fa fekk ab sëriñ mu toog ngay seppi ay xale di yóbbu, déedéet. Taalibe yi ci mbedd mi lañu taseeg ñoom. Kaay ma may la 5000, kaay ma may la 10 000, kaay ma may la lii, kaay ma may la laa. Ñu jël xale yi, mbokki internet yi, yóbbu leen di leen yàq. Plus de 150 taalibe le journal wax. Nuñ leen def, dañ doon organiser ay soirée ci ay kër. Bu ñu organiser soirée ci kër, mbokki internet yi, nga ne nan la ñuy def? Bu ñu organiser soirée ci biir kër, ñoom ay mag yi jëmm ne fa di fecc, di naan seeni boisson ak seeni mbir ya ñuy def ak xeet lu ca bokk rek, daal di jël xale yi teg leen. Ku ci am envie sëy, xëcc benn xale. Mbokki internet, loolu ñaaw na, loolu salte na, loolu doy na waar. Mais dama bëgg ñu xam ne que xale yi ci mbedd mi lañu leen fekk. Moo tax ma ni xale, yow tey jii nga am sa doom, nga ni dama bëgg mu jàng alxuraan, nga ni dama ko bëgg a yóbbu daara, ñu ni la baax na, jëlal nga yóbbu daara. Mais boo demee, sa loxo na fay fekk sëriñ bi, loxo bàyyu keneen di fa fekk sëriñ bi. Bu ko defee moom dana am lu mu leen dundalee ba dina leen téye ci biir kër gi, ñu jàng alxuraan gaaw wàccee dem. Mais nga yóbbu Masamba, yóbbu Mademba, yóbbu Moodu, yóbbu Paate, yóbbu tëkk, ku ci nekk téye sab loxo, parce que en général lu ci ëpp daw responsabilité lay doon. Ku ci ne téye sab loxo, doo jox dara sëriñ bi. Sëriñ bi war a yor njabootam gum dundal, war a yor sans njabootu jàmbur yu mu dundal, loolu mënul nekk. Da leen di bàyyi ñu génn ci mbedd mi yalwaan lu ñu lekk. Bu ñu demee nag di yalwaani, mbokki internet yi, Yàlla rek moo mën a sàmm, waaye danger yi ci nekk kenn xamul nu mu toll, te lañ leen ca mën a def kenn xamul nu mu toll. Moo tax ma ni leen, ku ci jël sab doom nga jox sëriñ, jëlal sa alal mu di fa fekk sëriñ bi, nga ne ko sama doom na ciy dund. Waaye joxe nit tanaan ay yaxam laa la laaj, jël say poche tëj. Léegi moom sëriñ bi amul lum leen jox, mu bàyyi leen ñu yalwaani. Amaana tey ji boo yëkkati woon ab 2000 wala ab 3000 weer bu dee, nga ni ko ah, lii de am naa ko, ah, joxal ma ko sama waa ji foofu ndax mu góorgóorlu mokkal. Sëriñ bi bu xëyee mën na leen ni ah, dem leen ci koñ bi rek ngeen yalwaan tuuti tuuti rek ngeen ñëwaat, bu leen sori. Mais da leen di sas: boo indiwul 5000, boo indiwul 2000, boo indiwul 3000. Bu ko defee xale yi bu ñu amul, boo leen woowee ne leen kaay ci oto bi ma jox la 1000 francs, dañuy dem. Kaay ca kër ga ma jox la 1000 francs, dañuy dem. Xale am na benn xale buñ ci yàkkataanoon, luñ ko def, kooku def ne ko ñëwal ci biir, bu guddee ñëwal, dinaa la may ay yére, may la xaw ma 1000 francs, xaw ma 2000. Xale ba bàyyi ba guddi, ndeysaan, mu dem, mu yegg ci kawam, jox ko 100 francs ak xaw ma lan. Xale bi tamit mënatu ko muñ, mu dem boole ji ko. Ba mu ko boole, ñu porté ko plainte. Côté Mbàkke yooyu la xewe woon. Ñu porté ko plainte, mu bëgg a weddi, ndeke waa ji homosexuel la. Fekk nañ fa ay site de rencontre, fekk nañ fa leneen ak leneen. Xale bi yegg na ci kawam, traumatisé na ko, yàq na ko ci 100 francs yu mu ko doon jox wala ci 1000 francs yu mu ko doon jox. Xam ngeen ni jaru ko. Nit ñi dañoo doy waar, nit ñi dañu saay saay, te nit ñi dañu am xel mu seytaane mu bon moo nekk ci ñoom, ñoo xamante ne si ñenn ci nit ñi sax laay wax, ñenn ci nit ñi. Moo tax man leen bokkente noti, ku ci mënul surveiller sa doom muy jàng ji alxuraan di wàcc, baa nga indi ab maître coranique ci kër gi mu koy jàngal mu wàcc, jëlal xale bi nga yóbbu ko daara, waaye na la sab loxo di fekk foofi. Buñ ko doon def, ñépp di ko def, kon yalwaan gi dina wàññeeku. Mbokki internet yi, Ku am loo yóbbul xale yi, nga dem ba ca daara ja, nga yóbbu leen ko ci kanamu seen sëriñ, ñu lekk ko. Sarax boo am nga yóbbu ko foofee, ñu ñaanal leen. Loolu ci fenaa ni moo daal déggan. En tout cas man loolu laa ci xalaat sincèrement, parce que nag mbokk internet yi, mbir yi li ci am doy na waar tam, mbedd mi am na danger yu baree bari yu nga xamante ne si ñu ngi ci nekk. En tout cas daal ñu xoolaat ko bu baax a baax. Tey it képp ku nga xamante ne si nii rek, mbokk internet yi, yaa ngi yor sa oto, bala nga koo taal nga daal di xool bu baax a baax, ndeysaan, nga mën a muccal yile xale nga xam ne ay ndongo daara képp lañ, ndeysaan. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, yéen ñëpp ñuy bàyyi xel, cat ba cat, but ba but, maa ngi leen di ziar vraiment. Ay ca bu ko defee rek, mbokk internet yi, ñu joxante dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen actualité. Bonne suite de programme sur Thiès Info. Ba suba incha Allah rabbi.